Altine 21 ci weeru sulet atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk ci gën a fës. Syndicat bi ëmb ñuy yëngu ci wàllu yoon di ca liggéey, ñoom nag teg nañu baaraamu tuuma ay magistrat, ndax dañu wax ni daal ci audience yi nga xamante ne dañu koy amal te waruñu cee fayeeku dërëm. Loolee audience bu nekk daan ci fayeeku 400 jàpp 600. Ñañ ca gën a tuumaal nag mooy ëttu attekaay yu Fatick ak Pikine lañu teg baaraamu tuuma. Daanu waxit ci wàllu soble mbay gi, loolee nag ñi ngi xamle ne du ñàkk, ndaxte producteur ñooy yëngu ci wàllu mbayu soble bi nekk fële ca Potou, ñoom nee nañu nag am nañu soble bu doy doy, te itam bis bu set camion yi ñu ngi dem ci marché yi ngir livrer soble ba. Leneen ci wàllu soble bi la ñu des di wax ba tey ca marché Tilène, loolee lu ñu fa nemmeeku la, luñ ci xel ñaar kay mooy wàllu njëg gi, ndax dana wàññi koom déet, ndax producteurs yi di ci yëngu ñoom nee nañu njëg gi weesuwul kilogramme bu nekk 40 dërëm, 50 dërëm, waaye ca marché Tilène dañu gis ni njëg ba dégg na dayoo, ndax kilo bu nekk ña ngi koy jaayee 80 dërëm. Daanu àddu yi tamit ci wàllug li nga xamante ne rek moom mooy biti réew. Foofe nag dañu gis ni secrétaire général des Nations Unies di Ban Ki-moon moom ma nga ca Proche-Orient, mbëbëtam nag mooy fexe ba waa Israël ak waa Palestine wéer seen ngànnaay. Ponk yi gën a fës ci xibaar yi, yaatal geeg faram-fàcce gi nees tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias, ñu di ko tàmbali ak tënk lii ca diwaanu Casamance la, fa ñu naan Balaay Badiana, nekk ci diggante Bignona ak Jululu. Foofe nag ñetti woto daal lañ fa daal di songu. Ñi ko def nag ay samba boy lañu, ña nekkoon ca woto yooyu nag jël nañu mboolem lu ñu amoon, waaye l'armée ba sax ñuy wax ni ñoom daal nañuy nag dugg ci mbir mi ngir seet ñan ñoo def ñaawteef yooye. Niñ ko waxee woon ci ponku xibaar yi, lu jëm nag ci soble bi, soble mbay bi du ñàkk ndax am nañ ci lu doy doy. Loole nag ñu ko xamle mooy ñi yëngu ci mbayum soble ma nekk ca diwaanu Potou. Nee na nag bis bu set ay camion ñu ngi dem ci marché yi ngir nag di fa yóbbu soble sosé. Lu jëm tamit ci wàllu njëg mi, ñoom nee nañu la ñu koy jaayee weesul 50 dërëm. Marché bi, agence bi nga xamante ne nag moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu njëg bi, kon moom moo war a def liggéeyam ba njëg bi war a bañ a jéggi dayoo. Thierno Fall ci leeral.
Ay charrette yu jóge ci tool yi yeb ba fees ak soble jëm ci hangar bu mag bi nga xamee ni camion yu bëri ñi ngi rang ngir yeb soble bi jëmale ko ci biir réew mi. Loolu nag doy sëkk ngir baykatu soble yi nekk fii ci diiwaan gi. Ñoom ñu wax ni rek fii ci Sénégal mënuñu xalaat ni jamono yi soble dina fi manqué.
Ñu ngi wax ne seen xel na dal, soble manqué wul fenn ci biir Sénégal. Tey gis nga lii fi ñëw tey ci soble, tey la fi ñëw, bu subaa mu ëppaat, bu gannaaw subaa mu ëppaat. Soble dañuy wax ne ba weeru korité day jeex, soble du jeex.
Ñoom ñiy dalal xelu consommateur yi, waaye itam di artu nguurug Sénégal ngir ñu jël seeni matuwaay.
Soble bi xaajagul te yënguwul te xaajagul, te ku xalaat ba nga indi ko fi, ah, mos nañu ko, mos nañu ko mos. Am na at bu ñu ko defee, nañu xam seen bopp, nu xam suñu bopp.
Nun kay dañuy xalaat, incha Allah bu ko Yàlla dogalee, ñun ñuy dem bay jël tabaski, waaye korité moom ba bépp commerçant na def xelam ci génne korité, soble mënu ko jaay.
Lu jëm ci prix yi nga xamee ni ñenn ci consommateurs yi wax nañ ni dafa cher, baykatu soble yi di xam ni ñoom ci seen wàll mosuñoo jaay lu ëpp 50 dërëm kilo soble bi.
Nun soble ba tey fi ñu koy jaay kilo 200 francs fii ci Potou, 200 francs, 210 francs mënu ko paase. Dakar boo dem marché Dalifort, foo dem mënu fa paase 250, amul foo ko mën paase ci Sénégal. Kon yaakaar naa ne seeraay bi ñuy wax ñun gisuñu ko. Détaillants yi nag wax dëgg Yàlla moom moomuñu leen.
Na ARM taxawal motuwaayam, bu fekkente ni li ñu wax ma ngi ci moom, day liggéeyal réew mi, di liggéeyal défense de mbay mi, di défense consommateurs yi, na dem ci li nga xam ni mooy marché yi mu wax li xew.
Baykatu soble yi nekk ci ñaay bi daje woon fii ci Potou ngir tontu ci kàddu yi nga xamee ni jim na jóge ci yenn kuréelu consommateur yi di wax ni soble bi day manqué ci Sénégal.
Ñoom waa Potou, Thierno Fall, bu ñu yëgul seeraayu soble bi fii ci Ndakaaru, yëg nañu ko bu baax a baax. Soble bi nag, ni nga ko waxee, du manqué fii ci Ndakaaru. Loolee lu ñu firndeel la, rawatina ak ca marché Tilène ma nga fa na gàdd, waaye nag njëg li moom jéggi na dayoo, ndax mi ngi ci 80 dërëm. Ñi koy jënd nag jaaxle nañu lool ak feet bii ñu dëkkmal. Salimata Aw Seck, Youssou Baxo.
Marché Tilène tàmbalee bari nit, ay yoon yu xat, ku ci nekk di wut foo jaar ngir egg fi nga jëm. Jamono ji ñuy waajalee korité bi, li ñuy gën a nemmeeku mooy soble moo fi gën a bari, wante ñi nga xamante ni ñooy way jëfandikoo yi nee nañ dafa cher lool.
Metti cher lool, kilo 100 te korite jotagul, pomme de terre kilo 100, yépp a cher ci marché bi.
Kilo bi nag fi mu toll nii tàmbali naa yéeg, jóge na ci 60 jàpp 80, mu nekk loo xamante ni jaaykat bi jàpp ni lu jaadu la.
Kilo 400 laa koy jaay. Xam nga yooyu noonu fu ñu koy jëndee fële foofu moo yokku quoi. Fête bi nii waaw dañ koy yokku quoi waaw.
Bari na dafa fekkoon sax mu bari wàccaay côté bu fekkoon soble depuis koor gi ba léegi dafa fees dal ci marché bi.
Gannaaw soble beek pomme de terre bi, lu ci mel na poivron ak xeet yu ni mel, ñoom tamit tàmbale nañoo yokk.
Poivron am na, kaan salade am na, xawma oignon am na, persil ba korité daal xëy na day xaw a manqué ndax instant bi moom dafa manqué sax. Instant yi kilo bi 700 700 la ñu jëndee wala 900 wala 800 daal.
Fi mu toll nii nag lu waay bëgg ci marché bi am na fi, donte ni cher na loolu ngir waajal itam korité bi, wante nag jaaykat yi fi mu toll nii ñoom ñi ngay xaarandi client bi, wante di def seen kéem kàttan itam ngir li ñuy jaay ba ña lamb.
Salimata Aw Seck, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen ci xibaar yi soxal nag faluk maire yi ba nëga ni ma ngay wéy ca Parcelles Assainies. Kii di Moussa Sy moom la ñu tabaat maire bu Parcelles Assainies. Am na nag 64 ñu ko woteel ci conseiller yooyee, ci 75 conseiller ya fa nekk. Daañu dem bi tamit fële ca Thiès, foofe nag lu soxal samp conseil départemental bu Thiès, Idrissa Seck boo sàgganul kon moom mooy jël raw gàddu ga. Ñu dem tamit ba fa ñu naan Taïba Moutoupha ak Ndulo nekk ci diwaanu Diourbel, ñoom nag samp nañu seen maire bu njëkk. Askan wa nag la ñuy xaar ci moom mooy wàllu liggéey, waaye tamit mu taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne askan woowee ña ngi koy jànkonteel. Mohamed Diop Talla Samb.
Commune bi wala bële, foo ci mënti dem, autorité administrative bi benn geste yi rek lay def, ay geste yu yomb ngir installer maire yi nga xamee ne moom lañu tabb ci élection locale yi ñu weesu, mel ni ci Taïba Moutoupha ci département bu Diourbel.
Fii nii mais ay wax moom amatu fi, liggéey ak jëf moo fi am. Te incha Allah bu ñu defee passation de service ba pare, li nga xam ne moom lañ fi jotoon a wax, li ci des mooy jëf. Te ci jëf ji laay woo conseillers yi, woo population commune Taïba Moutoupha yépp pour ñu ñëw jàpp ci. Benn maire ak ñaari adjoint mënul defar commune, 40 conseiller mënul defar commune. Commune boo gis ci àdduna bi, population yépp, kenn ku nekk ci li nga war a liggéey, ci li nga war a def, yow yaa ciy jàpp ñu liggéey suñu commune jëm kanam.
Ci Ndulo tamit tabb nañ maire bu yees bi ba noppi installé ko. Mamadou Kani Bey fixé ay ngir développer commune am bu yees bii.
Lu toll ni aw askan bu la sasee nga war leen liggéeyal, loola war nga am beneen préoccupation bu dul xummeel ak yeneen. Man de li ma fas yéene, su ma ci Yàlla jàppalee, nga xam ne loolu lay ñaan Yàlla, fas na maa yéene def ci Ndulo loo xamante ne benn président commune rurale mosu ko fee def. Xam nga aw tund boo fa dëkkee da nga xam la fa manqué ak la fa war a am. Te man Yàlla daf ma baaxee baaxoo boo xamante ne maa ngi ciy sant Yàlla, ndax boo ñëwee ci dëkk bi di mbéy, loo gis fii ci mbéy rek man maa ko fi indi. Maa fi indi ndox, maa fi indi courant, maa fi indi téléphone depuis 1993, avant l'automatisation téléphonique. Maa fi indi fi téléphone, indi fi courant, def fi forage. Avant loolu ma def fi adduction d'eau, def fi usine boo xamante ni nit ñi dañ ci liggéey. Te loola ba ma koy def nekkuma autorité spirituelle ni autorité temporelle.
Taïba Moutoupha, Ndulo, équipe municipale yi installé nañ leen ba noppi. Askan wi nag di xaar léegi ñu jublu ci li nga xamee ne mooy liggéey bi.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, lii nag mën nañ ko tuddee koccaatu koppar. Ñooñu ci teg baaraamu tuuma nag ay magistrat la. Nee na nag audience yi nga xamante ne waruñu cee fay dërëm, ñoom nag ñi ngi koy fayeeku ci audience bu ne 400 jàpp 600. Kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb ñi yëngu ci wàllu yoon di syndicat ba, ñoom ñoo daal di tuumal magistrat yooyu. Ñañ ci gën a teg baaraamu tuuma nag mooy ëttu attekaay yu Fatick ak Pikine. Maymuna Njaay, Mouhamed Dieng.
Junni audience yu ñu duppee audience foraine la ñu daal di fayeeku seen boroom li ko dalee weeru mars ba weeru septembre atum 2014. Ki ko xamle mooy syndicat bi boot liggéeykatu justice. Ñoom ñu ne loolu teguwul ci yoon.
Li xew ci 44 département la, 44 tribunaux départementaux. Kon boog ñi ñuy juñ tuuma matuñu 44. C'est quelques personnes sur plus de 500 et quelques magistrats yu am fii Sénégal. Ñun ay travailleurs de la justice lañu, te yoon dafa ne audience yi foraine bu daan am, comme ñun ñooy bind di délivrer, 700 francs nañu koy fay. Waaye ñu jékki-jékki nguur gi lem suñu loxo ne bu kenn fay dara, na gratuit. Bu ko defee travailleur de la justice, plus de 1000 personnes ñàkk seen payoor wàññeeku. Loolu nag bu loolu weesoo, ñun ñu tourné gis ne gaa yaa ngi tourné di laajte, président de tribunal départementaux yu bëri ñi ngi tourné di laaj ay 2000 francs, ay 3000 francs, di ko jaarale ci officier d'état civil yi. Bu ko defee bu paree kii jël lii, kii jël lii, ñuy ne ay duñ ko tuddee, duñ koy fayee ay nu mu tuddati, ay këyit ak yooyu, ce qui est anormal.
Maître Aye Malick Diop ak i ñoñom, ñoom xalaat nañu ne bile yoon duñu dem benn yoon grève. Li ñuy def rek mooy di yónnee ay bataaxal wax ak ki ñu ko war a waxal.
Yàgg nañ fi grève ci mbir yu mel nii. Waaw, yàgg nañ fi grève ci mbir yu mel nii, mais bi yoon duñ koy ñaawlu. Buñ ko ñaawloo, bokk ko askan gi ñaawloo ko, foog naa ne nguur gi nañu jël seen matuwaay, parce que saa bu ñu fi grévé du ñuy xañ ay doomu jàmbur seen i kayit ak yooyu. Moo tax bi yoon dañoo préféré ñaawlu yu demee nii, waaw.
Kuréel gi ëmb magistrat yi, ñoom ci seen wàll nee nañu duñ ci waxagum. Li ñuy def rek mooy ñi nga xam ni taqal nañu leen ci mbir mi, dinañ leen woo wax ak ñoom, ndax mbir mi dañoo jàpp ne jéggi na dayoo.
Fan yëpp mi ngi lëmbee Sénégal, muy téere bi nga xamante ne nii colonel Abdoulaye Aziz Ndaw génne na ko, doon ca teg baraamu tuuma ger yi nga xamante ne ñu ngi ko indi, mi ngi ci biir gendarmerie. Lu jëm nag ci téere boobee, ñi nga xamante ne ay militaire lañu woon bootu jàpp kuréel, ñoom àddu nañu ci lu ni mel. Nee nañ nag lu jiik njaak mooy njaak, muy maître Abdoulaye Wade ma fi nekkoon njiitum réew, kooke sax war nañu ko àtte ndax dafa daal di wor. Loolee nag la ancien militaire yi xamle. Ki wax ci seen kàddu, Jean Léopold Guèye, secrétaire général bu Groupe national des anciens militaires. Ñu déglu ko ak Ibrahima Kamara.
Haut commandant de la gendarmerie dafa am kilifa. Kilifa mooy kan? Président de la République, l'ancien président Ablaye Wade. Donc Ablaye Wade moo ko jox dogal, parce que général Fall amul 200 millions yu mu jox, gañewul 200 millions par mois. Donc xaalis boobu bu ñu ko joxee pour mu jox ko rébellion yi, daf ko jox ci kaw ndigal. Donc bu fekkante ne tey dañu war a am ku ñu topp ci affaire boobu, ñu ne président Wade la ñu war topp ci loolu, parce que président Wade moo joxe ndogal pour ñu joxe ndigal pour ñu jël lu tolloog 200 millions weer bu ne di ko jox ñoo xamante ni dañuy xeex Sénégal, dañuy xeex pour am seen indépendance, loo xamante ne ni benn Sénégal mënu ko nangu, benn Sénégal mënu ko dëgg. Ci kaw loolu yemuñu ci xeex kese, mais dañu xeex ba rey ay faat ay doomu aadama, ay dizaines de soldats, ay dizaines de citoyens sénégalais ñu rey foofu. Donc ñun ñu gis ne ki nga xamante ne ni moo jiite armée bi, moo war a protéger armée bi, armée bi sax amul lu doy pour def mission, muy jël xaalis di ko jox rebelle yi, defe ne xëy na mun na leen a naxee noonu wala mun na jeexal guerre bi noonu, mais kooku moo trahir peuple sénégalais, moo trahir armée sénégalaise.
Jean Léopold Guèye nekk secrétaire général bu Groupement national bi ëmb ancien militaires yi, doon àdduna ci micro Ibrahima Camara. Ñu dem ba Cambérène, wax ci 100 at yi nga xamante ne Cambérène mi ngi koy màggal. Naka noonu comité bi nga xamante ne nag moom moo yore lépp lu jëm ci wàllu woowee tëraloon na ay waxtaan ngir seet nag naka la ñuy def ak fu ñuy jaar ba foofee diwaanu Cambérène mën a yokk bu baax a baax, ndax am na sax ab plan boo xamante ni tëral nañu ko. Loole nag ñi ngi ko dippee Cambérène horizon 2025. Salimata Aw Seck.
Cambérène taxaw xool ëllëgëm, loolee mu natt ko ci atum 2025, loolee mu door ko tey ak lancement wu processus réflexion stratégique bi mu nekk ay waxtaan yoo xamante ni dafay dajale magum dëkk ba, loolee lépp ngir toog waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni moom la cité bi am ngir mën a jëm ca kanam.
Secteur bu nekk lañ woo, ku ci nekk nga xalaat fii ak deux ay secteur kilifa yi ak sëriñ bi dañ ci am solo, parce que fii dëkku diine la, donc autorité religieuse moo nekk ci kaw ñëpp balaa yeneen autorités yi di ñëw.
Ngir ku nekk mën ci gis sa bopp, ay commission lañu nar a teg ngir ñu saytu jafe-jafe yooyu le.
Secteur.
Njàng, njàngum diine, wér-gu-yaram ak set. Après nga ci wàllu infrastructure ak modernisation dëkk bi, parce que dëkk bi laaj na ñu gën ko taaral ba mu mel ni capitale religieuse.
Ñëw teewe ndaje mi, ki nga xamante ni moom mooy Seydina Issa Thiaw Laye daal na ci waxaale li nga xamante ni moom moo ko metti ci dëkkam boobule.
Dëkk bi boo fi dugg xam ni cet amu fi, rawatina diine nag. Day mel ni bu cet amul sax, loolu dafa mel ni autorité yi amu fi woon, autorité am na fi nag, mu ngi fi. Loolu lépp itam lu ñu ko andil mooy découpage bu teguwul ci yoon. Insécurité mi ngi fi lu doy waar, parce que ay cité lu nekk ngi fi, ah, lu nekk ngi fi, bu leen ci kenn nax. Bokk naa ci ñu dul nangu ñuy defal seen bopp police, du ma ko nangu. C'est que l'État mu jël ses responsabilités.
Bu ñu dajaloo nag ba waxtaan ba pare, dinañ ko tënk lépp, dëxëñ ko ci ab këyit, jébbal ko nguurub Sénégal. Loolee mi ngi am ci weerub novembre 2014. Lii lépp nag mi ngi dugg ci activité wu centenaire Cambérène bi nga xamante ni ci la ñu nekk ci at bi yépp.
Jërlu Silla nekk ca communauté rurale bu Ngidile ca diwaanu Louga, foofee askan wa ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe, donte nag ña nekk biti réew ñi ngi jàppale bu baax a baax seen gox boobee, teewul nag jafe-jafe yi tar ba bëgg a dee. Lu ñu bëgg nag mooy ñu defal leen ay tali, wàllu courant, nañu leen defal tamit poste de santé bu ñu mën a fajoo, waaye tamit yóbbu fa ab sage-femme. Loolee lu leen yitteel la, seenub naqar dañ ci ànd ak Thierno Fall.
Dëkk bi di Jëlelu Sila mi ngi nekk ci département bu Louga, di dëkk bu ràññeeku lool ci wàllu immigration, ndax immigré Louga yu bëri ci dëkk bi la ñu fekk baax. Tey ji ñoom ñu boole seen doole fexe ba seen dëkk bi daal di moderniser wu, waaye mu am ay jafe-jafe yu nga xamee ni nemmeeku nañ ko fi, bokk na ci ñàkkum yoon.
Ndax yoon wi moo baaxul, ndax yoon bu baaxul oto du fa yabu. Da ngay jël oto yab ci malaat mu dem ba jublu ko, oto bi kërwe, ngay doog a wuti leneen, ndax tëli bi dafa def ay kàmb, surtout bu nawetee foo jaar ndox mu taalay doon, doo mën a jàll fenn. Buñ sañoon daal ku ñu dimbali ci yoon wi dana la gërëm.
Dëkk baa ngi màgg, doomi dëkk baa ngi góorgóorlu. Ab tëli dong la ñuy ñaan ku nu ko defaral. Xëy na ñëw nañ fi wax nañu tëli bi ñu ngi ñu, waaye ay soññee rek la. Te loolu itam soññee yooyu it ñu ngi leen di ñaan maanaam ñu taxaw ci gaaw.
Jëleelu Sila tumranke woon lool ci wàllu wér-gi-yaram, waaye ndaw ñi fekk baax ci dëkk bi fexe ba tabaxal seenu askan ab poste de santé, waaye booba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw nguurug Sénégal ngir mën a am électricité ci bërëb bi, waaye itam ab sage-femme ak yenn ci ay équipement.
Ndax wàllu wér-gu-yaram fu ñu koy toppatoo fu ne war naa mën a am courant, te courant nekk na loo xam ne si suñu yitte la lool te amagu fi. Waaye am na kër yoo xam ne si courant sori na leen soriwaay goo xam ne si mënuñoo am courant, ndax lan leen cay laaj ci wàllu xaalis dafay bari. Bu ko defee nag ñuy ñaan mbir moomu itam ñu ko yor ñu tasal ñu courant bi ba mu ku bëgg courant war ko mën a am.
Lu jëm ci wàllu équipement bi it mu ngi nii ci sama loxo, moom it dossier bi yëpp li nga xamante ni moom la hôpital bi soxla transmettre naa ko maanaam ministre de la santé. Maternité bi it déposé nañ dossier bi pour maanaam mu am sage-femme, waaye loolu it moo ngi dégloo ba léegi gisagun ci dara daal. Loolu daal la ñuy fàttali.
Jëleelu Sila mi ngi bokk ci communauté rurale bu Ngidila. Ci atum 1415 la ko Serigne Mamadou Sila sanc. Dëkk bi nag lu war a toll ci 5000 doomu aadama ñi ngi fi yeewoo, waaye ñi ci ëpp nag di ay ndaw yu nga xamee ni ay immigré lañ nekk ci bitim réew di daan seen doole ngir soqali seen gox bi.
Thierno Fall ñu di ko jaajëfal bu baax. Léeg-léeg nit faatu ci accident duñu xam fu mu fekk baax, léeg-léeg tamit nit ñàkk bakkanam te du ànd ak xelam. Ñooñe nag ngir rob leen léegi doonatul ay jafe-jafe, ndax am na ab mbootaay boo xamante ne taxaw ngir defal yàlla rek moo ko tax a jóg. Mbooleem ñooñee faatu nag daañu leen ñaanal, denc leen ci sëgu jullit yi. Niki démb sax am na ab rob boo xamante ne jot nañu koo def. Lamine Jeeju lañ ci àndal jafaaba.
Juróom benn góor, benn jigéen ak benn liir lañu doon rob ci armeer Yoof bi. Ñooñu ñépp nag di ay doomu aadama yu faatu te réer seeni mbokk wala ñu doon ñu kenn munta identifier. Kuréel bi Jamiyatu Rahmani wal Ishaani moo taxaw ci sutural nit yooyu.
Depuis bañ ko tàmbalee ba tey rob nañu 153 corps, 153 ci ay doomu aadama, diggante Dakar, Thiès, Mbour. Corps yooyu nag wax dëgg yàlla ñu nekk suñu moroomu jullit, nekk ay doomu aadama, rob bu njëkk na ma doon demee baaxul, santul yàlla. Lislaam bëggee ko noonu, ñun ñëpp bu ñu bokkee seetaat ñëpp am bakkaar. Moo tax ñu jokk bëgg a wóolu jullit ñëpp, taxawe ñii, sàng leen, sàng leen, jëlee leen, jox seen borom.
Ba nu tàmbalee ba tey association bi jot na rob lu toll ci 100 ak genn walla néew. Tey ji nag boobu association mu ngi woote bépp ndimbal pour doxal liggéeyam.
Gis ni tey ba bu ñu la waxoon tey liñ ci def ci xaalis ëpp na 200 000, lépp mu ngeen ci suñu poos. Amul kenn ku ñu dimbale benn dërëm, du état, du kenn, lu dul kenn mooy Dakar Dem Dikk. Ñoom ñu jox chaque événement ñetti kaar ci kattan Yàlla. Ñaan itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, yore doole, yore kattan, kilifa diini yi, état bi, liggéey bii ñu dugg ci seen loxo. Ndax liggéey bi du liggéey caaxaan, du liggéey kenn, liggéeyu mbooloo la, liggéeyu mairie yi la.
Te ñu ngi ñaan autorité yi ñu jëm si jàppale, dëgg-dëgg jàppale, parce que lii nekkoon na loo xam ne ñu ñoo ko waroon def, mais ñun dañ koy def te Yàlla rek a tax. Mais li Yàlla tax ñu koy def tamit, war na am loo xam ne gouvernement bi ci boppam war nañ si jéem a jàppale.
Ci 3 semaines yi rekk, 38 bakkan yu faatu la association bi rob, mu nekk jëf bu war a am dimbal.
Yegsi nañu ci xibaaru biti réew yi. Ca Centrafrique lañu kaa doore. Foofe nag ba nëgëni ña ngay bëgg jàmm dellu fa, waaye loolee jafe na. Ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mu Congo du Denis Sassou Nguesso, moom mi nga xamante ne moo cay dox jàmm boobu ba tey. Tey buy 10 waxtu jotee ci suba ca la daal di joxe coup d'envoi ba. Daañu dem tamit ba Proche-Orient, ndax secrétaire général bu mbootaay xeet yi Ban Ki-moon ma nga fa ngir sàkku nag ci Israël ak Palestine ñu wéer ngànnaaya te doxal jàmm. Bintu lum ci leeral.
ONU di wéy di dox ay jéego ngir xeex yi ci diggante Israël ak Palestine dakk. Secrétaire général bi di Ban Ki-moon daje ak président Palestine gi di Mahmoud Abbas démb ca Qatar. Moom Ban Ki-moon nag tàmbale ab tournée ca Koweït ci altine gi. Bu fa jógee nag war a dem Caire, Jérusalem, Ramallah ak Amman, lépp nag ci fexe ba jàmm dellusiwaat ci diggante ñaari dëkk yi. Ci altine gi la ubbite forum bu Brésil bi ñu jagleel jàmm gi ñu bëgg mu dellusi ci Centre Afrique. Ci doxub jàmmoo googu nag, ña fa war a teew bokk na ci ay représentants internationaux ak ay autorités wu transition, ay centre africain yu bokk ci groupe armé yi, waaye politique yi, waaye itam waa société civile. Waxtaan gi war a nekk ci diirub 3 fan. Li ñëpp di xaar ci ndaje boobu nag mooy xaatimoo jàmm ci diggante Seleka yi ak anti-Balaka. L'armée bu Ukraine di jéem pour mën a dugg ci Donetsk ngir mën a saytu li waral avion MH17 bi këpp, waaye mbir yi gën a jafe ndax ay xeexoo ak explosion moo am ci dëkk boobu ci gare centrale ga. Conseil de sécurité bu Nations Unies tey jii la war a wote ab résolution ngir condamner yàqum avion googu. Projet bi nag war a taxaw ba groupe armé yi duñu nasaxal kaaraange dëkk googu. Séparatiste yi nag xamle nañu ni 156 koor yi ñu gis ci crash boobu denc nañu leen ci ab wagon bu ñu seddal.
Xibaaru tàggat yaram yi, Lion du Sénégal ci wàllu basket, ñoom nag daan nañu lu football, ndax équipe nationale bu Sénégal ci wàllu cadet yi moom nag dafa daal di def match nul diggam ak Togo, ndam ndamul ndam dikkul, loolee ca Lomé la. Match boobee nag bokk na ci ñaareelu pàcc bu qualification bu Coupe d'Afrique. Match retour bi nag ñi ngi koy xaarandi ci ñaari ay bis yi ñu dëgmal ci stade Caroline Faye lay doon. Ci wàllu basket ba tey, Saint-Louis Basket Club daal nay jël raw gàddu gi nag, mu nekk ñeenteel bu victoire mu am ko. Loole nag mi ngi ko am rek ci jongante bi nga xamante ne ni mi ngi ko doon amal ci benn final boo xamante ne doxoon na diggam ak Duc, ndax am na 6 poñ ak 3. Duc moom daal di am 6 poñ ak 1. Victoire boobu nag, ni ñu ko waxee rek, moom mooy ñeenteelu victoire bu Saint-Louis Basket Club ci wàllu jigéen ñi. Abdoul Aziz Kane, Youssou Baro.
Gis waa Saint-Louis Basket Club ñuy jubilé bu final jeexee, lu tàmm am la, waaye ndam bi nag am na leneen lu muy tekki bu ñu xoolee match bi ni mu demee, ndax Duc moo yàgg dominé, jiitu ba ñu mitaawee, score bi nekkoon 35-25. Waa Saint-Louis Basket Club réduire écart bi, dabu ba 5 poñ. Tournant match bi nag mu ngi am ba match bi desee 9 secondes. Waa Saint-Louis Basket Club am retardu 2 poñ, waaye ñu fexe ba dugal ngir dem prolongation. Ci prolongation yooyu nag la waa Saint-Louis Basket Club jiitu si lu njëkk si match bi. Loolu doy ñu tegle ñeenteeli yoon Coupe du Sénégal. Score final bi nekk 63-61.
Le Saint-Louis Basket Club, c'est un club formateur et cette victoire-là, nous la dédions à ses formateurs.
Saint-Louis Basket Club équipe formateur la, moo tax ñu ngi jaajëfal formateur yi fa nekk yépp. Xamoon nañu ne match bi day metti ndax jouer ak Duc moom yombul. Ren yépp am nañu woon défaite, moo tax dañu waroon joxe lépp lu ñu am ngir.
Kii di Diary Diouf nag daal di def match bu rëy, nekk meilleure joueuse ak meilleure marqueuse match bi, am 19 poñ.
Ñun
Jour lii lañ doon xaar te beneen même ñun li may wax tout le temps, man ak sama coach, dama naan ko ba mu fi ñu tegee poteau Gloria entre ñun ak ñun dañ ko war a gagner, parce que soo xoolee l'équipe à l'individuel, ñun ñoo ko mën. Ndax le sport kenn mënul kenn, mais boo xoolee technique individuelle, ñun ñoo leen gën a ëpp capacité technique individuelle.
Waa Saint-Louis Basket Club am nañ une semaine pour fêter seen victoire. Waa DUC moom dinañ jéem a digérer, ndax ñaari équipe yi dañuy tasewaat samedi bii di ñëw ci finalu championnat bi.
Saint-Louis Basket Club am na ndam loolee nag, kii di président bi rafetlu na ko bu baax a baax, muy président club bi. Teewul nag mu ñaawlu ñàkk nga xamante ne ni Saint-Louis mi ngi koy jànkonteel ci wàllu basket, ndax loolee dafay gis ni dafay gàllankoor tàggat yaram boobee. Ñu teewlu ci Pape Jean Sey ci micro Cheikh Abdou Aziz.
Nga xamee ni nag bëgg naa ko wax moo di dama kontaan si jigéen ñi, kontaan si équipe bi, kontaan si encadrement technique bi ak staff administratif bi, ndaxte conditions yi difficile lañ doon liggéeyee. Chaque semaine il fallait que ñu wut 1 800 000 wala 2 millions pour mën a supporter aux charges. Donc dañu traîner pratiquement toute la saison, dañ ko suux, parce que nit ñi nga xamee ni ki si ñoom la ñu yaakaaroon pour ñu jàppale nu, ndimbal yi ñëwul. Moo tax comme Yàlla def na ni basket bi ñoo basketu Ndar bi ñoo ngi koy indi fi nga xamee ni ki ndam lu nu teg ñu jël ko. Ñoo da nga am stade Joseph Gaye bi nga xamee ni ki c'est indigne du basket saint-louisien, moom moo ñuy jox résultat yi. Waxuma la ak bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu am ay infrastructures yu valable.
Pape Jean Sey, président bu Saint-Louis Basket Club. Ñu ànd yor li yéenekaay yi xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Aziz Ndaw, fu mu jëm ak gendarmerie réew mi? Ndox du fa am. Mbóot yu mu sulli ba ñuy tàppaka dàq mu sulliwaat yeneen. Yëral xët u njëkk Observateur tey li colonel bi bind ca Yaya Jammeh. L'Observateur xëy ci xëtam mu njëkk colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak la mu bind ca livre ba, ne xam na Yaya Jammeh bu baax, ne ci weeru sattumbar atum 1988 dañu ko yóbbu woon ca Gambie ngir mu waroon faa wuutu capitaine Thierno Lo ma demoon France ngir jànge. Mu ne ca yooyu la jamono fa la fekkoon Yaya Jammeh. Yaya Jammeh doon ab plantom, waaye ñaar jàpp na ko ci Yaya Jammeh: benn moo di ku xamadi la, ñaar moo di ku réew la. Ne rëy gu mu rëyoon taxoon na Yaya Jammeh du doxali kenn ab yónnent. Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ne looloo taxoon na su ma liggéey see ba ne cëpp wàcc sama oto, li ma njëkk a def moo di woolu Yaya Jammeh, jox ko billet 5000 dollars, ne ko demal jënd li ma paketub dëneel. Boo ko mësoon a yónnee, da ngay gis ni mu yëkkatee mbagge di guuxi leex di biñ ak binne, wan la ne yónnee bi sawaruma ci, ñàkk pexe tax ma koy def. Xeetu saaga wu ne dana ma ko saaga ci joolaak ci soose nu ne dana ma ko daggale soog a dem ci yónneen bi. Colonel Aziz Ndaw ne ñu noonee la ko jàppoo ba bés ma seetlu ko, woolu ko ci sama bureau, laaj ko li xew. Li ma wax moo di fii da ngeen di gënale soldaari wolof yi ak soldaari Gambie. Ci la yëkkatee diplôme yi mu am moom Yaya Jammeh wan ma ko. Ca boobee laa ko takkalaate leneen ndombal tànk, yokku garatam. Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw nañu Yaya Jammeh fu mu yegg si rek tey loolee njuumte la am, ndax dafa def li ko war. Colonel bi nañu du ci tontu ba mukk. Leneen lu mu leeral ca téere ba te Observateur xëy ci dellu si waat moo di Daaru Muxti ak ba taalibi Serigne Modou Kara yi demee songu gendarmerie ba génne fa ñaar ñu ñu jàppoon. Colonel bi ne loolee ba ma ko njëkkee dégg ci rajo Walfadjri gëw ma ko woon. Ñu ne taalibi Serigne Modou Kara yi ñoo dem ca gendarmerie Daaru Muxti, ñaari gendarme yi ñu fa fekk ñu dàq leen, génnee ñaar ñu jàppoon. Mu ne loolee metti gu ma ko metti tax na mu jëloon yëfi def ko yëfi boppam. Ba mu demee nag ba yónnee 500 militaire ca Daaru Muxti ngir ñu dugg ca daara ja génne taalibe Kara ya, ci rek ko Serigne Modou Kara Mbacké woo téléphone ko jaro ko jëlal matuwaay rek, taalibe yi dinañu génn ci daara ji. 7 kilomètre yi dox diggante daara ji ak gendarmerie ba ñu ram ko ngir wuy ji gendarmerie. Colonel ne ko loolee jaru ko ndax dafay niroog toroxal doomu aadama. Li ma bëgg moo dinañu dem wuy ji gendarmerie. Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak li ma bind ci livre ba te Observateur xëy ci dellu si waat yamul foofee, dellu si na ci campagne 2007 bekk taalibe Cheikh Béthio Thioune yi fi songoon ñoom Idrissa Seck ba ñu daw làqatu ji ci restaurant bii di Le Régal. Colonel la ca jamono joojee dama caayam fekk commandant Ndour ci géew bi mu waroon ko lijjanti. Ca noonee laa jële yëfi lijjantil ko sama bopp, xuus ba yegg ci Cheikh Béthio Thioune, dem fekk ko këram mu may jéem a napp ci biiri bët. Sama ne ko 5 minute laa la may ngir nga wax ak sa taalibe yi ñu yem ànd akuk dal, lu ko may loo gis man la. Colonel bi ne commandant Ndour ba ma àndaloon ca la yëkkateeg fetalam wan ko Cheikh Béthio Thioune, ne ko 5 minute yi su weesoo ba ma jot ordre, maa njëkk a soqar bi ci sa kaw taalibe yi. Direct Info nañu colonel Abdoulaye Aziz Ndaw yëngal na réew mi, yëngal na gendarmerie, ne général Pathé Seck, général Mamadou Diop, général François Gomis ak général Guèye Faye mi jiite gendarme yi am na réunion bu ñu amal ci seen biir, di réunion boo xam ne kenn yëgu ko. La ñu fa tënkee ci ay dogal bokk na ci ñett ñi nga xam ne ñoo mas a doon chef de cabinet Général Abdoulaye Fall. Ñu déglu leen. Adiye Tandian di sociologue ne ñu ci yéenekaay bi di Direct Info, yëf yi bu ñu ko nëpp nëppalee ba ko mu jàll daanee ca war jëluñu ko, takk der yi ci réew mi kenn dootu leen wegati. Libération nañu général Abdoulaye Fall mi waral coowle, général Abdoulaye Fall mi colonel Ndaw tam dëmm, général ba génn na ba set wecc ci loolee, ne plainte bi mu ne woon da koy plainte colonel Ndaw topp ko ca yoon, général bi del na ca ginnaaw ndax ne na liy am am na, liy yàqu yàqu na ba noppi. Yéenekaay bi di Libération nañu waaye au commandement bu gendarmerie ñoom ñoo ko dul bàyyee noonu, dañu koy topp. Ñu toppat mu mi ne mbir ba ci enquête yéenekaay mi ñu xëy xamal ne colonel Assis Ndaw kilifa Sénégal yi woolu nañu ko, nee nañu ko na jóge ca Rome la mu fa doonoon di attaché militaire ca ambassade ba, na teg loolu lépp ci suuf te ñëw wuy si leen. Le Quotidien moom xëy dikk ak ñun ci xëtamu njëkk ci général Abdoulaye Fall mi colonel Ndaw tudd ci livre bi bindee ko fa nu nekk. Yéenekaay bi nañu fipp MFDC yi li ñu leen xamal ñoom waa Le Quotidien moo di général Abdoulaye Fall lu ñu ko waxal diggam ak fipp MFDC yi rek des na, am na ñum ci jëloon bàyyi la leen boppam, bokk na ci Ousmane Niattang Diatta, te kookee colonel bi da ko fàtte bind ci livre bi. Gars yi xamal gars yi Le Quotidien nañu tolloon nañu jamono Ousmane Niattang Diatta feebaroon amee prostate naroon na dee ci suñuy loxo, ca la ñu général Abdoulaye Fall ne da ngeen ko yóbbu Ndakaaru ngir faju ko. Ci njëlbeen ga dañoo bañoon, waaye ba ñu demee ba xam ne suñu ci wéyee waa ji dana des ci suñuy loxo, ca la ñu nangoo ngir ñu yóbbu Ousmane Niattang Diatta Ndakaaru faju ko, waaye dañ ne woon dañ koy booleeg ñaari rebelle ngir ñu dem Ndakaaru wittali ko, ñu nangul ñu ko. Ba ñu demee Ndakaaru di ko faj, feebar ba tëë wër, général Abdoulaye Fall ci boppam moo ko wutal carte d'identité ak passeport ngir ñu yóbbu ko Europe faj ko ci diir bu gàtt. Gars yi MFDC yi nettali wàllu Quotidien ne leen am nañ gànnaay yoo xam ne gendarmerie Sénégal moo ko moom, gànnaay yooyee mi ngi ci loxoy fipp MFDC yi. Réew mi Quotidien nañu ginnaaw commissaire Keita ni mu fi weere woon renseignement général yi, colonel Ndaw moom it dikk na feeñale cooxe goo xam ne renseignement général yi ci réew mi ñoo ngi koy sooxe. Ñu dox dëgg suñu tànk wutali Walfadjri mi dikk moom it ci livre bi ak ci weneen wàll wu mu ci dellusiwaat, mu di la daan xew ca palais ba, bokk na ci Viviane Wade mi dul woon jóg ci di ŋàññi garde présidentielle bi ndax màgget gu ñu màggat ak ñàkk méngoo gu ñu ñàkk méngoo ak jamono. Moom Viviane Wade yamu ca ne it gendarme yi ca palais daawu leen woon lebal lu ne la leen daan yàq, dem na banaan gendarme yi da ngeen a salte seen boole ceeb yi bu leen ko fi indeeti tax ñuy indi mbóot yi ci palais.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Idrissa Seck mujj nañu ko tabb njiitu conseil départemental bu Thiès ci 99 conseillers ya, 73 ñoo ko ca woteel. Abdou Mbow moom 21 ñoo ko mujj woteel. Mbokk ak xarit yi, kon fii la ñuy tàggatoo ak yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi dellusiwaat 19h ak 20h ngir yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.